Ànd ak yeneen ministre yi bokk ci gouvernement bi mu jiite, ñu dalal benn délégation bu mag bu bàyyeekoo Émirats arabes unis. Ñu waxtaanee ci ay questions yu bëri yoo xam ne dafay ubbi wàllu partenariat stratégique ak wàllu investissement. Muy tukkib liggéey bu ama am solo boo xamante ni bi Sénégal yëg ni ci boppam bu baax a baax ci fenêtre yi mu ubbi ngir wàllu jokkoo digganteem ak réewu Golfe yi. Leeral yi ak Baye Ndongo Fall.
Ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko daal dina dalal ci àllarba ji ay ndaw yu bawoo ca Émirats arabes unis, muy ab délégation bu yaatu bu kii di Excellence docteur Thani bin Al Ahmad Zeyoudi daal di jiite, muy jëwriñ ju ñu dénk njënd ak njaay ca Émirats arabes unis. Bii le ndaje nag doon loo xamante ni moo daal di dolliku ginnaaw bi ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko demee woon ca Abu Dhabi ca septembre bi ñu weesu ngir gën a dëgëral jokkalante ñaari réew yi. Ci waxtaan yi, ay projet yu yaatu lañu daal di teg ci table bi, daal di sukkandiku ci téere bi di Agenda national de transformation. Ñaari réew yi daal dañu waxtaan ci nees mën a jokkoo ba joyantiwaat ay secteurs yu bari, lu ci mel ni tabax bi, énergie, agro industrie, waaye itam tàggat ndaw ñi ci xarala yu yees yi. Jëwrinu Émirats arabes unis bi daal dina rafetlu bu baax taxawaayu réewum Sénégal, di feddaliwaat seenug jaayante ngir dimbali leen ñu mën a am jokkalante yu mucc ayib. Ci wàllam, elimaanu jëwrini Ousmane Sonko daal dina sampaat baaraamam ci pexe yi nguurug Sénégal taxaw ngir mën a am jokkalante ak dëkk yu wóor te mën a suqali réewum Sénégal ba askan wi yépp gis ci seen bopp. Tukki nemmeeku bi lalu ci xaritoo waaye ci liggéey yu dëgër daal dina doon mbir yu gën a mën a dugalaat ñaari réew yi ci jokkalante, ci dem ak dikk ak yeneeni mbir yoo xamante ni réewum Sénégal dina ci gën a gis boppam.
Baye Ndongo Fall. Sénégal ak Allemagne itam signé nañu beneen coopération ci njiital ministre bi wax lu jëm ci wàllu plan ak coopération économie di Abdourahmane Sarr, ministre de l'Économie, du Plan et de la Coopération. Loola nag toll na ci 13 ci ay millions ci xaalisu euro, ñu jagleel ko lu ñuy wax start-up ci wàllu digital ak yooyule, te ay jigéen porté boobu le projet. Ñu gis ni boobu le coopération dina leen jox lu takku ci wàllu jàppandal, muy opportunité. Sénégal itam di amal benn audit ci xam ñi nga xam ni ñooy personne physique yi nekk ci administration bi. Loolee di càkkutéefu ministre bi wax lu jëm ci wàllu fonction publique, Olivier Boucal, mu jàpp ni war nañoo xam Sénégal ñaata fonctionnaire lay fay weeru nekk. Leeral ak Jibril Ñaan.
Ab audit, maanaam saytu limuk liggéeykatu état bu Sénégal, muy xeex bi nga xamee ni état bu Sénégal soobu na ci. Ki ko xamle di ministre bi nga xamee ne moom lañ dénk fonction publique, muy Olivier Boucal, niki démb. Moom ministre bi ma ngay xamle itam ni taxawal nañu benn comité de pilotage, maanaam ñu saytu nit ñi, xam ñooy kan, jaarale ko ci xarale yu yees yi. Muy loo xam ne askanu Sénégal daf ko mas di sàkku, di ko xaarandi itam ci ñi nga xamee ne ñoom ñoo leen di jiite. Lu ni mel, état bu Sénégal daan na ko taxawal, waaye masul teg loo xam ni dal naw xel. Ci janvier génn dëdmal nag, état bu Sénégal ma ngay xam ne ni bépp liggéeykatam di nga teew, ñu jël sa loxo teg ko ci capteur biométrique yi, ngir kon nag mu identifier la, maanaam mu fexe ba ràññet la ba noppi itam vérifier yow yaay kan ak fan ngay liggéeyee. Jubluwaay bi di lu leer naññ, mooy dindi fi yenn yàqu-yàqu, fexe itam ba xam limu ñi nga xamee ni ñooy liggéeyal état bu Sénégal, ñu di leen di fay weer wu jot. Ndax nag ministre bi ma ngay xam le ni daanaka état bu Sénégal mi ngi fay ñoo xam ne xamu leen, te lu ni mel gafag ak état bi attanu. Ministre bi ba tey moom ma ngay xam leen ci 31 décembre bu 2024 bii ñu weesu, fonction publique daanaka dajale woon na lu toll ci 183 000 agents, loo xam ni bu nu dajalee liñ leen di fay day toll ci 1420 milliards, te ñoom ñi amuñu contrat. Bu nu ci boolee ñeneen ñi nga xamee ni daanaka nekkuñu ay titulaire, liñ leen di fay day toll ci 1 milliard 500 millions. Lu nu mel di lu diis ci ndodduk état bu Sénégal. Li muy diis diis, gannaaw doxalin gu gën a diis xew na fi ci réew mi. Le lu nu mel, corps de contrôle yëpp indi ci ay firnde, wane ni ay nit ñoo xam ni ñu ngi ci biir réew mi dañuy fayeeku weer wu jot seenuk salaire te masunoo teg seen tànk ci benn bureau wala sax nag di liggéeyal réew mi. Le ñu ni mel ñu duppe leen sax ay agent fantôme, maanaam ay rab yoo xam ne ñu ngi liggéey waaye kenn mëntu dut baaraam ne diw mi mu ngi ci entreprise bi. Lu ni mel di wane ak ñàkk bëgg sa réew ak bëgg koom-koom gu yomb. Lii di sax ab gàcce, mën nañ ko duppe sax war sa réew ci jamono yoo xam ne ndaw yu bari jàng ba am seeni lijaasa mënunoo am sax bërëb bu nu liggéeyee. Ñu gis itam liggéeykatu réew mi le di ay jàmbaar loolu, waaye di liggéey ci ay conditions yu jafe loolu, jamono yoo xam ni dërëm bu ci ne dañ ko war a jël delloowaat ko réew mi ngir kon nag ñu mën a Développer sunu réew au lieu ñu koy jël di fay ay nit ñoo xam ne kenn mësul seen seenu taqandeer. Sénégal di wax ni bi la yoon dafa bëgg xeex lu ni mel mu jóge fi abadan. État bu Sénégal loo ci ak benn cabinet boo xam ne dafa bàyyi ko ci réew mi, xam-xamam màcc ci wàllu wu ni mel, mu ànd ci itam ak Caisse de dépôt et de consignation. Comité bi ñu teg ko di xaarandi nag ñu indil ñu ay résultats ci diiruk 3 weer yu ñu dëdmal. Li ñuy laaj kay mooy ndax bi la yoon état bu Sénégal xeex bi mu sóobu ndax dina ci dem ba jeex. Suñu ko doxalee, ñaquk baadoola dootul simati cërëg alalu réew mi, ñu delloowaat ko ci réew mi.
Jibril Niane, ñu ngi lay jaajëfal. Bureau mise en niveau bu CGA digital dañoo ñoom itam signé benn convention de partenariat pour amal beneen programme bu bees boo xam ni dañu ko jagleel 22 ci ay petites et moyennes entreprises, muy yéene ju ama am solo boo xam ni li mën a ubbi ci ay jàppandal takku na lool ci entreprise yooyu la. Bu ñu sukkandiku ci kàddu Fatou Dieynaba, mooy directrice bu BNM, ñu teewlu ko.
Nañu ñëwoon tey pour signer ay convention entre donc ay entreprises yoo xam ne bureau de mise à niveau daf leen di accompagner. Mu nekk 22 entreprises yoo xam ne bureau de mise à niveau dafa signé woon déjà ay convention ak ñoom dans le cadre de la mise à niveau sectorielle. Donc mise à niveau sectoriel, boo ko déggee, dafay nekk benn programme de mise à niveau boo xam ne nañ ko jagleel entreprise yu gën a ndaw yi, muy TPE yi. Donc ñun entreprise yooyu ne leen signé ay convention déjà ak ñoom pour ñu mën a réaliser seen ay projet investissement. Donc ñu leen di jàppale pour ñu mën a jënd ay jumtuwaay yoo xam ne daf leen di permettre ñu gën a yokk seen kàttan ci seen activité. Donc entreprise yooyu nag ñu ngi liggéey ci ay secteurs yu bëri fi mu toll nii. Donc ñi nga xam ne ñoom la ñu signé tey, ñu ngi liggéey ci lépp li nga xam ne mooy ñaw, confection textile. Ñu ngi liggéey tamit ci li nga xam ne ñu ngi naan construction métallique, maanaam mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci weñ bi. Ñii nii ñoom ñooy liggéey sax ñi nga xam ne moom la ñuy wooyee fourneau jàmbaar yi. Am tamit ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di accompagner, ñu nekk ci mbéy, donc mbéy ak transformation agro-industrielle. Donc convention bi ñu signé nag dafay permettre CGA digital bi, au-delà accompagnement bi nga xam ne bureau de mise à niveau daf leen koy jagleel déjà, CGA digital bi dafay ñëw yokk ci tamit benn accompagnement sur le plan de la formalisation, muy accompagnement sur le plan donc de la mise à disposition de l'information comptable et financière. Donc CGA bi pendant 24 mois daf leen di accompagner. Donc li nga xam ne moom mooy seen activité comptable, muy récupérer seen ay pièces comptables ak yooyu yëpp, ñu mun ko jël, ñu leen permettre ñu mun a am après une information, c'est-à-dire jox leen ay état financier, te loolu dafa am solo.
Budget bu ministre de l'Intérieur, votel nañu ko démb ci Assemblée nationale, toll na ci 222 milliards de francs CFA, ci ay programme yu am solo yu ñu ko jagleel. Ministre bi wax na ci wàllu tablier yi nga xam ne déguerpir nañu leen. Tontu na itam question bu Thierno Alassane Sall ci manifestation yi amoon ci UCAD ak ay blessures yu amoon ci ay étudiants yu bokkoon ci yooyu lay manifestation. Mouhamadou Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur bu Sénégal, ñu dégluy kàddoom.
Abdou, man seetuma ku bokk APR wala ku bokk feneen. Man, j'assume mon amitié avec Ousmane Sonko et je l'assume. J'assume même. Man dama bëgg Sonko et je l'assume, dama bëgg Sonko. Waaye terewuma ma nekk ministre de l'Intérieur de tous les Sénégalais, même des gens de l'autre côté. Te sécurité naa leen ko assurer yéen nit ba mu mat sëkk. Keroog bi ñuy def meeting, dañoo am ay renseignements yu remonté, ñu ne meetingu Pastef bi dina drainer au moins 300 000 personnes au moins. Am ñu ne woon dañu jël option à quelques mètres de là, ñu ne dañuy def meeting. On a demandé à ce que ñu délocaliser ko parce que interdiction yi ñun dañ ko bëgg a dépasser, parce que démocratie bi dafa souffler, parce que ñun loolu lañ xam. Ñooñu dëgëral ne dañuy toog def meeting, ñu ne leen délocaliser leen ko, parce que meeting boobu ba tey interdire ñu ko. Dañu leen ñu délocaliser ko pour des raisons de sécurité et de sécurité de leur propre sécurité. Ñu bañ, mais bi ñu gisee foule bi, xam nañ lu tax ñun ñu waxoon leen ngeen délocaliser ko. Donc ñun dinañ am ay éléments yoo xam ni pour la propre protection des Sénégalais, nanguñ ku ñuy saaga ak ku ñuy ŋàññ, dañ koy jël, dañ koy nangu, amul problème, mais dañ leen war a protéger. Mooy foo leen mënti bokk, dañ leen tey boo amoon ku dugg sa kër di agressé, dama fara yónni ay nit ñu protéger la. Moo tax ma ne man je suis le ministre de l'Intérieur de tous les Sénégalais.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci ministre Bamba Cissé, wax digganteem ak Ousmane Sonko, waaye li nekk rôlam ak taxawaayam ci Sénégal ci wàllu sécurité. Tontu na itam ay questions yi Thierno Alassane Sall ci étudiants yi ak manifestation yi. Muy beneen pàcc itam ci intervention yi nga xam def na ko démb moom ministre bi ci kanamu député yi ci Assemblée nationale. Immigration irrégulière nga xamante ni bi Am na benn opération boo xam ni jagleel nañu ko xeex boobule façon immigration. 9 fan ci weeru décembre, interpellé nañu benn gaal boo xam ni nit yu takkoo takku la yeboon ci fi nga xam ni moo di large de Jaxaaw, nekk ci commune bu Palmarin, ca département bu Fatick. Muy benn intervention boo xam ni brigade territoriale bu Fimela moo ko def, ànd ci ak waa escadron de surveillance ak intervention bu Fatick. Naturalisé nañu itam boobule embarcation ba mujj ñoo dem. Bëri na ci ñoo xamante ni bii bëggoon nañu dem ci gaal googu, ñu jógee Gambie ak Sénégal ak yeneen i réew. Bu ñu sukkandikoo ci renseignement yi nga xamante ni bii dañoo na départ wala départ woon nañu quitté Gambie, Gambie la ñu quitté ngoonuk altine 8 fan ci weeru décembre bi. 22 heures jotee la ñu ëgsi ci wetu fi nga xam ne seen digganteeg fi ñu leen teg loxo 40 kilomètres. Entre temps nag ñu soog a def intervention ngir mën leen a capturer, daal di dakkal seen yéene jooju ñu bëggoon muy def immigration clandestine. Collectif des amicales de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar daal dinañuy annoncé ci benn communiqué boo xam ne génne nañu ko ni dakkal nañu seen mot d'ordre de grève bi ñu entamé woon. Continuer nag ci wàllu waxtaan ak autorités yi ngir paiement wu seen ay bourse bi mu ngi toll ci 515 000 ci étudiant bu nekk ci ñuy def master. Am na ay jéego yu am solo yoo xam ni avancé nañ ko ci wàllu waxtaan yi li tax ñu dakkandeegum grève boobale. Syndicat Ànd Gësëm ak SATSUS boot ñu nekk ci wàllu santé décrété ñu ñoom itam 48 heures de grève tey ak suba. La tax ñu def loolee, question la bu Sira Béatrice Ndione laaj seen njiit yor seen kàddu di Mballo Dia Thiam, lii la tontu.
Kuréel bi ñuy duppee Jonction des luttes, maanaam kuréel bi lëkkale xeexu SATSUS ak xeexu Ànd Gësëm, mi ngi béral grève bi nga xam ni dana am tey 10 fan ci weer décembre ak suba 11 fan ci weeru décembre. Waaw, léegi nag li ko waral, xam ngeen ni problème mu carrière u liggéeykat yi la, maanaam technicien supérieur yi ñu war a intégré ci corps administrateur yi ak corps ingénieurs yi. Wante nag ci ñooñu yi aussi am na corps préparateur en pharmacie, corps aides sociaux yi, corps technicien de maintenance yi, corps assistant infirmier yi ak yeneen corps yi nga xam ni mi ngi soxal hygiène ak maintenance, parce que ay corps ingénieur lañu war a dem. Li ci des nag mooy aussi liggéeykat yi nekk ci établissement public de santé yi ba léegi fayee ko bu ñu seen indemnité de logement, maanaam ñi xam ne ñu ngi nekk ci hôpitaux yi ak li ñu mel, yi nga xam ni ay liggéeykatu collectivité locale la, territoriale yi maanaam, te ñu nga xam ni santé moo leen di fay. Ah, li ci des nag mooy comme que ak retraite à 65 ans bi, comme que nag gouvernement bi ba léegi mi ngi ñuy tànqamlu, moo tax grève bu tey bii dañ koy bëral, maanaam àllarba ak alxames, te dinañ ko xayma 13 fan ci weer wi. Ah, fii nag bu yàgg boobu, fii nag gouvernement bi mi ngi ko ne di ñu tànqamlu wala di ko ne di violer loi bi. Ah, ñu ci suñu wàll bopp, bu ñu évaluer, danañ ko tamaat suñu plan d'action yi.
Actualité politique au judiciaire, Bougar Diouf dañu ko convoqué ni ki démb ci fi nga xamante ni bii moo di sûreté urbaine bu Dakar. Bougar Diouf moo jiite Union des panafricains du Sénégal, muy benn parti politique boo xam ni dafa bokk ci coalition Diomaye Président. Daa yëkkati woon ay kàddu yu tegginewul ci kaw Ousmane Sonko. Abbas Fall kalaame ko. Bi ñu ko dégloo, dañ ko bàyyiwaat mu ñibbi. Loola nag scandale la ko Abbas Fall woowee, xel mënu koo nangu. Te it nag ban loxo moo nekk ci ginnaaw Bougar di ko wax lu ko neex ci kaw Ousmane Sonko? Encore une fois mu ngi interpeller justice pour ñu jubbanti def defuma tey googee jaaduwul. Loolee di ak ñaaw lu mu bind ci page Facebook am. Justice bu Sénégal moom itam daal dinay accordé liberté provisoire ki nga xam ne moo di Ibrahima Ba. Ibrahima Ba doomu Amadou Ba la, Amadou Ba mi nekkoon premier ministre ci nguuru Macky Sall. Moom moomee ak chauffeur am dañoo versé nag xaalis bu takku muy caution ngir ñu soog leen a mën a bàyyi ci dossier boobee nga xam ni sax tuddaale nañu ci Amadou Sall, doomi Macky Sall. Leeral yi ak Thiala Loum.
Ibrahima Ba nekk doom ci ki nga xamante si ni moo di Amadou Ba, nekkoon fi premier ministre ci nguurug Macky Sall, ñu bàyyi ko niki tey ji ci àllarba gi. Naka noonu itam seen chauffeuru famille bii di Cheikh Tidiane Seck. Bu ñu sukkandikoo ci ay média yu bari, daal di nañu leen di bàyyi gannaaw ba ñu joxe ab caution boo xam ni toll na ci 500 million yu daal di teg 50 ci suñuy koppar. Fàttali ni Ibrahima Ba ñu ngi koy toppee lu jëm ci wàllum blanchiment de capitaux ak itam complicité.
Cité ak ki nga xamante si ni moo di Amadou Macky Sall, di doom ci ki fi nekkoon ci réew bu Sénégal di Macky Sall. Ñoom ñaar ñooñu nag ñu daal di leen di tuddoon ci lu soxal mbirum njuuj njaaj ci wàllum koppar, ci jamono ji nga xamante si ni am na ci ay dossiers yoo xam ne ñi ngi koy daal di càmbar ñeel ñoo xam ne dañu jege woon ki fi nekkoon jiitu réew bu Sénégal di Macky Sall. Liberté bi ñeel ay poursuite ci ñoom dafa daal di rek jeex. Mu mel ni yoon dana fa seeni wéyal liggéeyam, wéyal li nga xamante si ni moo di càmbar gi ci bi de dossier. Fàttali itam ni waykat bi di Wally Seck, ci dossier boobu itam la cautionné woon, joxe koppar, ñu daal di ko bàyyi. Loole itam juróon li nga xamante se ni moo di coow. Liberté provisoire bi nga xamante se ni kon fësal nañu ko ni ki tey, waaye ñuy daal di xaarandi kon nañu ko waxee ci njëlbeen enquête bi ñuy wëyal ngir mën a xool ana lan moo fas yéenee nekk njeexantal ba ci cëppaandaw ga.
Thialalu, maa ngi lay jaajëfal. En tout cas, Sénégal respecté wuñu droit de l'homme na mu jaadoo. Boubacar Ba, njiital Forum du Justiciable, moo ko wax. Nañ ko déglu.
Man jàpp naa que ni bon, en matière de respect des droits de l'homme, état du Sénégal war na def ay efforts, war na ci gën a góorgóorlu, pour ne pas dire que tey dañu nekk ci pente boo xam ne c'est une pente extrêmement glissante en matière de respect des droits de l'homme. Li tax ma ne état du Sénégal war na góorgóorlu, parce que man dama jàpp que ni tey boo jëlee le cas des détenus yi nga xam ni seen wér-gu-yaram dafa sutante, ñu feebar ba nekk ci kaso yi, am ay médecins yu wax que ni sax ñii seen état de santé mayetu leen ñu des ci biir kaso yi, parce que am na si ñoo xam ni mën nañu faatu à tout moment. Et ñu gis que le droit à la santé, c'est un droit qui est fondamental. Le droit à la santé dafa nekk droit boo xam ni dañ ko garantir, mais malgré tout ça dañ leen maintenir en prison. Donc foofu, où est la dignité humaine dans tout ça? Te ñu gis que ni état du Sénégal dafa ratifier pratiquement toutes les conventions internationales, tous les instruments internationaux yi nga xam ni dafay gën a mandargal la dignité humaine, di gën a fësal le droit à la santé. Ñun dañ ko xaatim. Donc bu ñu gisee que ni am na nit ñoo xam ne dañu feebar ne ci kaso yi, médecin affirmé ko, parfois sax juge d'instruction dafay demander à ce que nañ leen may liberté provisoire, ñu téye leen ci kaso yi, loolu méngoowul ak yelleef. Gis nañ également en matière de manifestation, jàpp nañ que ni état du Sénégal mu ngi ciy góorgóorlu, mais war na ci gën a mën a gën a góorgóorlu, gën a autoriser nit ñi ñuy organiser seeni manifestation. Exemple bi ci mujj rek mooy gis nga pouvoir bi ñu defee seen terra meeting, le parti Pastef, mais opposition bi dañu bëggoon def contre terra meeting, mais dañ leen bañal li nga xam tey moom mooy manifestation boobu. Te parfois bu leen koy bañal, dañuy bàyyi ba nga xam ni c'est à quelques heures dootuñu mën a jël beneen décision. Donc jàpp naa que ni en matière de droit de l'homme, état du Sénégal war na ci gën a góorgóorlu.
Babacar Ba bu nekk njiital Forum Justiciable. Pont Émile Badiane ba ca Casamance màgget na ba jéggi dayoo, dalatul xelu transporteur ya. Mooy li tax ñu def benn ndaje interpellé gouvernement bi, kañ la ñuy am pont bu bees. Reportage Moussa Ndaw ca Casamance.
Ci kaw xàll wi mag wi nga xam ne moom moo lëkkale Sénégal, Gambie jàpp Guinée wala Guinée Bissau, pont bi nga xam ne moom mooy pont Émile Badiane nekkatul lu dul ab tabax bu màgget boo xam ne bii dawalkatu oto yi ciy jaar bés bu ne dañuy tudd Yàlla buñ koy jéggi. Ki ñu xamal loolu moom mooy Ousmane Thiam, ñu gën koo xam ci Thiamas, ñu toftal ko ci ki jiite gare routière bu Ziguinchor.
Pont boo xam ne tous les Sénégalais fa la ñuy jaar, danger bu si ne gis nañ weñ yaa ngi nii si biti di feeñ, weddi gis bokku si. Ñun ñooy def di yóbbu nit ñi, dem beeg dëkk bi ñoo ko yor, 90 % ñun la wala poids lourd yi. Poids lourd yi dañuy yéeg fii, pont bi di yëngatu. Est-ce que foog ngeen ni ki loolu yenn na maanaa?
Dawalkatu oto yooyu jàpp nañ ne nguur gi li mu wax ci pont bi mu ëpp fuuf lim ci jëf. Muy xalaat boo xam ne nag askan wi yëpp di yeewoo fii ci diwaanu Casamance moom lañ am. Ñoom jàpp nañ ne pont Émile Badiane bi su demee ba mel nii rek, nguur gee ko sàgganee.
Dëggoon nañ fi bateau le Joola, tubaab di naan mieux vaut prévenir que de guérir. Alerte yi bëri nañ, vraiment l'heure est grave, promesse yi bëri na, na dagg nañu indil lu concret.
Ñi nga xam ne nag ñoo yor dem beeg dikk bi jàmbatatuñu, dañuy laaj, ñu ngi koy laaj ki nga xam ne kii mooy kilifa gi jiite réew mi, ndax jàpp nañ ne pont Émile Badiane defaraat ko dafa am solo ci kaaraange askan wi, waaye gën a mën a lëkkale dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy Sénégal, Gambie, Guinée Bissau jàpp Guinée Conakry.
Gouvernement bi na xam ne que lii si priorité Sénégal la bokk, si priorité Sénégal la bokk. Damay dëgg ay train reliant Dakar Tamba, bii moo gën di wóor, bii ndox la. Tey bu pont bi yàqoon rek, système économique Sénégal à bas le sol lay doon, parce que duñu am fu ñu jaar. Boo demee si port bi, dragage bi amul, bateau yu mag yi mënuñu fi ñëw. Tey yoon bi lañu yaakaar, pont baa ngi nii bugg a gàllankoor suñ liggéey. État du Sénégal nañu dimbalee defaral ñu pont bii, pont bu bees nag la ñu soxla.
Diggante tiit ak njàqare, ñi nga xam ne ñoo yor dem beeg dikk fii ci diwaanu Ziguinchor, li ñu bëgg rek moom mooy ñu tàmbali defaraat li nga xam ne moom mooy pont bi. Ba pare ñi ngi yëgle ne fii ak defaruñu lii di pont wu Émile Badiane, Sénégal muccagul ci ñaareelu jéye bu mel ni bateau le Joola.
Ñu ngi lay jaajëfal, Moussa Ndaw. Atum 2025 at mu ñuul la lool ci métier tasum xibaar. Lu néew néew 111 journaliste rey nañu leen ci àdduna bi. Khalifa Fall.
Rapport annuel 2025 di fësal 111 ci ay way taskatu xabaar yu ñu faat Ci at mi loolee di wane jafe-jafe yi nga xam ni way taskatu xabaar yi ñu ngi koy dund ci seenub liggéey, muy ay jafe-jafe yu doy waar yu ñu gis ci àdduna wërngal këpp. Ca bopp ba Moyen-Orient ñoo ëpp ci ñu ñàkk seen ay bakkan, muy lu tollook 69 ci ay doomi aadama. Topp ci Gaza bi nga xam ne 51 ci ay way taskatu xabaar daan lañ leen di faat. Fédération internationale bi ngànk way taskatu xabaar yi moom daal di fësalub rapport di xamle ni ñooñee la leen faat bokk na ci ay bombardement, ay tiir yu ñu daal di ciblé ak it ay violence yoo xam ni daf leen di fekk ñu nekk ci seenub liggéey. Ñu toftal ci région bu Asie Pacifique bi nga xam ni 15 ci ay way taskatu xabaar daal di nañ leen di faat. Ca Europe, 10 ci ay way taskatu xabaar daal di ñàkk seen ay bakkan. La koy indi bokk na ca guerre bu am foofee ca Ukraine bi nga xam ni reporter yi dañu nekk seenub liggéey. Continent bu Afrique nag, 9 ci ay way taskatu xabaar daal di nañ leen di faat. La koy waral bokk ca mbiri politique ak it ñàkk kaaraange. Jeexalee ko ak Amérique bi nga xam ni 8 ci ay way taskatu xabaar daal di nañ leen di jot a faat. La koy waral bokk na ci ay attaques yoo xam ni dafay laal way taskatu xabaar yu yëngu ci wàllum investigation. Tey lu tolloog 500 way taskatu xabaar yoo xam ni jot nañ leen a tëj ci kaso bi. Kuréel gii di FIJ ñu ngay woo gouvernement yi waaye institution internationale yi ngir ñu gën a yokk kaaraange way taskatu xabaar yi, ndax loolee bokk na ci liy xeex xoqatal bi ñu leen di xoqatal, waaye it gën a sàmm lii di àq ak yelleefu presse bi.
Ñu ngi lay jaajëfal, Khalifa Fall. Ñu ubbi xëtu sport.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj.
Gis naa la ngay jaxal si suba naan ay yàqal baas ba ma dégg nga waxaat noonu. Yaa dégg naa di nuyoo noonu.
Man tamit dégg naa la nga war a nuyoo Fatou Abdou, nuyoo sama tur.
Ah, da ngay fayu tey.
Ah déet.
Ma nga waxaat fi yàqal baas seet rek. Ala waxaat fi yàqal baas rek.
Naa bil xayr. Salaamaaleykum Mouhamad.
Nga ne ana bil xeer.
Ah, noonu lañ koy waxee dégg naa fi Macky Sall de.
Je vais bien. Ana bil xeer, je vais bien. Lan lay signifier? Kayf xaalak? Comment tu vas? Je vais bien.
Xal baas nag mooy lan?
Yaxal baas ki amul.
Xal gu naanaas. Ay ca mu ngoog ci wàllu tàggat yaram, Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025 la ñuy waajal jamono ji. 10 fan kot dong moo des ñu daal di yegg. Jàpp leen ne kon Pape Thiaw tey jii lay daal di fësal liste ndaw ñi nga xamante ne war nañoo teewal Sénégal foofee ca Maroc. Donte Fédération sénégalaise de football joxewul communication bu leer ci li nga xamante moom mooy nañ la ñuy daal di fësalee liste bi ak kañ lay doon. Waaye nag li wér daal mooy tey jii bu minuit jotee dañoo dara daal di joxe laata minuit li nga xamante ne moom mooy liste équipe nationale yi war a football ci CAN bi, jox ko ñi nga xamante ñoom ñooy waa CAF. Kon tey jii rek la Pape Thiaw fas yéene daal di fësal li nga xamante ne moom mooy listam. Ñan lay doon xamaguñu ko, waaye jàppale ne xel mën naa dal ci doomu réew Sénégal bi de nekk doomu Ndar di Ismaïla Sarr, nga xam ne xam nañu taxawaayam ci équipe nationale bu Sénégal, te ñu jàppoon ne kon mën naa ñàkk a bokk ci ñiy dem ca CAN ba ndax ab gaañu gaañu bu mu amoon. Boo leen fàttalikoo, 30 fan ci weeru novembre bi ñi ñu génn foofee ca Angleterre ak match ba mu daan jongante ak Manchester United. Kon Ismaïla Sarr xel dal na coacham ca Crystal Palace di Olivier Glasner, dalal na xel yi, nee na Ismaïla Sarr kon dina daal di jongante ci week-end bi la ak Manchester City, match boo xamante ne kon foofee ca Angleterre lañ ko war a defee. Ci wàllum xibaar, jàpp leen ne kon lépp lu génn ci liste bi daañu leen ko fësal waxtu bu mu mënti nekk fii la ak guddi. Kon mën ngeen ànd ak suñu ay programme Africa 7 Groupe Solo Média. Ci wàllum xibaar, Ligue des champions, juróom-benneelu fan gi jeexal nañu ko ni ki démb. Résultat yi kon ni la daal di demee. Real Madrid moom ni ki démb Manchester City moo ko fekki ca Santiago Bernabéu, ca stade la bali ko 2 bal ci 1, comme ni ñuy waxee, fekk si leen dóor leen. Loolu la ko Manchester City def ni ki démb. Ca wet ba, Paris Saint-Germain ak Athletic Bilbao dañoo tembo, kenn dugalul sa morom. Tembo it moo am 2 but ci 2 diggante FK Bodø Glimt ak Borussia Dortmund. Score boobu moo dox diggante Bayer Leverkusen ak Newcastle jamono ji nga xamante ne Benfica moo daan Napoli 2 bal ci dara, Juventus it daan Pafos 2 bal ci dara. Ajax Amsterdam moo am ndam ci kanamu Karabakh, 4 bal ci 2 la ko daan. Arsenal moom ci kaw Club de Bruges la fekki daan ko 3 bal ci dara. Villarreal moo nërmeelu ci kanamu Copenhague 2 bal ci 3. Kon jàppale ne résultat bi ci li nga xam moom moo jëm ci classement bi gannaaw juróom-benneelu fan gi nii la daal di demee. Première place bi Arsenal moo fa nekk, li ko doon nag première place ba juróom-ñetteelu place bi. Gannaaw Arsenal kon Bayern Munich moo ca daal di tegu, Paris Saint-Germain, Manchester City, Atalanta Bergame ak Inter Milan, Real Madrid ak Atlético Madrid ñoom ñoo nekk kon juróom-ñetti équipe yi nga xamante ne fi mu ne nii qualifié gum nañu Ci li nga xam moom mooy 16e de finale ga. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene jouer barrage di kon ñii la ñu bari: Borussia Dortmund, Liverpool, Tottenham, Newcastle, Chelsea, Sporting, Barcelone, Marseille, Juventus, Galatasaray, AS Monaco bu Lamine Camara, Bayer Leverkusen, PSV, Karab, Napoli ak Copenhague. Ñeneen ña moom, pour l'instant, ci li nga xam moom mooy juróom benneelu fan gi, éliminé nañu leen, muy Benfica, Pafos, Union Saint-Gilloise, Athletic Club, Olympiakos, Francfort, Club de Bruges, Bodo Glimt, Slavia Prague, Ajax Amsterdam, Villarreal ak Kairat. Moom ak lu mënti xew, ñaari club yooyu kon éliminé nañu leen ci Ligue des champions bi ñu nekk. Fi ñuy daal di jeexale ci wàllum football mooy Europa League bi ak Ligue Europa Conférence bi. Daañu ko jongante niki tey ci alxames gi. Résultat yi dinañ ci ñëwaat. Waaye ci basketball, jàpp leen ne kon ñi teewal basket bu Sénégal ci championnat d'Afrique des clubs champions bi di AS Ville de Dakar, ñoom ni ki démb daan nañu Aliyat Matoru ci score bu yaatu, 88-45 la ñu leen daan. Kon jàpp leen ne AS Ville de Dakar carton plein la ñu def, ñetti bal, ñetti match.